Cheveux, ma ne ko defaral ma ko, nga simpatal ma ko, nga defaral ma ko si mu simpat cheveux ba pare. Mu ne ma noonu su ma sañoon sax doo teg bii, blonde bi ngay teg. Ci laa teg blonde, te bu ma ñëwee dama koo delloo. Musul yëkkati yére na ma am, musul yëkkati saak na ma am, musul yëkkati dàll na ma am, musul yëkkati xaalis na ma am. Na leer, man li may wax.
Ma ne loo am yaa ko liggéey, yaa ko wutal sa bopp.
Man lu ma am maa ko liggéey.
Man defal naa man, xam nga lu may contre ñi topp boo dugalee vidéo ñu naan la da ngaa ñàkk classe ak waaw.
Premier mois bu ma fa def, premier mois ba.
Olita, Mame Ndiaye Savon ci boppam, àdduna du gudd mukk ba mu accepté la, àddina du gudd mukk ba mu jàpp la. Xamul tax da nga nekk nit ku foo doomeraam boo koy wut ak nit ku hypocrite, yow lay jàpp jël nit ku dëgg sa ndey foo nga. Ah, sëgëm yaa mën a taxaw démb wax lii ci Mame Ndiaye Savon, wëlbatiku ñu lay takk nga ni yow moom nga magale sa bopp. Mame Ndiaye xam nga ni doful, dina jàpp ko pantangalu ko, du la gis di la jëlaat di la dugal ci boppam parce que da nga bon. Xamul tax nga bon, xamul tax nga bon. Olita, yow sa baay sax xam na ni teewuloo say taat, teewoo sa bopp, doo jigéen bu am valeur. Man maa la doon jàppale, di la dimbali, di la suturaal. Déjà yow bi ñuy lay biiral Olita boobu amagoo 18 ans, da nga teel a xam kooy, da nga teel a xam kooy. Barki Alxuraanu Karim, sa doom ji nga jur noonu juddoowul ci yoon. Ba ngay ñëw di jël photo Mame Ndiaye Savon ak doomu Mame Ndiaye naan man doomu Mame Ndiaye ba yi dañ ko biiraloon. Man xam naa loolu, mais est-ce que gis nga ma def ci vidéo bi nga ma joxee photo yi? Est-ce que def naa ci vidéo? Man dafa am loo xamante ni man géemu showbiz jaraluma ko. Li may wax bu fekkee amul, dama bëgg a Olita nga rusloo ma. Kaamilu alxuraan laay laaj, je te lance défi. Yow yaa yëkkati photo xale bu ndaw ne ma kii mooy doomu Mame Ndiaye Savon, taf ko, nga liveal ko, nga xamal Sénégalais yi ni dañ ko biiral. Tey kooku mooy sa mag. Ndax lan? Alalu àdduna li ko Yàlla may. Nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay diñ. Man su ma wàccoo dootuma lekkaat. Man bu ma wàccoo du ma lekkaat. Man gor laa, billahi wallahi watallaahi, gor pire. Booy jàpp gor, boo ma séenee rek jàppal. Olita, ñu ngi ci 2700 personnes yu ñuy seetaan. Sénégalais yi, man maa ko lancé défi, nee leen ko mu génnee kaamil. Dama koy def benn par benn, benn rek laa waxaguma, waxaguma ñaar de, benn kese laa waxagum. Lu coole di bëri bëri yëpp, dama bëgg Olita mu génn moom, jël loxoom teg ko ci kaamil, mu ne ma Sokono Stress, maa ngi lay waatal ci barke kaamilu alxuraan bu sell bii, man masuma laa yónnee photo doomu Maam Ndiaye ne la liveal ko parce que Maam Ndiaye doom bii doomu biiral la. Yow jugal nga weddi loolu ci kaamilu alxuraan bi. Après ñu continuer, mu indiwaat beneen révélation. Jugal weddi loolu rek. Maam Ndiaye mu may dégg, xam na ne li may wax dëgg la, man duma fen. Boo ko weddee laajal Dior Dieye. Dior Dieye may naa ko sax liberté provisoire ca nga Paris. Gars yi dama ko fàtte woon. May naa liberté provisoire ah ki nga xam ne liberté provisoire Fatou Golo gi. Bis ni ki tey Fatou Lawbe may naa ko liberté provisoire comme bi ma may Dior Dieye, may naa ko Fatou Lawbe. Fatou Lawbe bis ni ki tey na am jàmm. Gëñ nañ ko gis nag ci TikTok bi. Man lii rek laa bëggoon, maanaam damay defar Sénégal, damay bëgg nit ñi sàppe yi jub, ah ñu teg lépp ci yoon. Yaa ngi dégg? Léegi yaayu nday Fatou Lawbe, am nga sa liberté provisoire bu nu muut. Waaw, am nga sa liberté. Bu la neexee jaay say diw, booy lëmbalati sama yoon nekku ci, booy feccati sama yoon nekku ci. Ah, bu la neexee jaayal sa caw jug. Yaa saaga woon sama yaay, moo tax ma meroon. Waa ma mer, ma taf la di la saaga ay ndey. Yaa ngi dégg? Doo xam li tax ma baal la de, baal naa la de. Télé bi ah dem na ba ndeysaan bëggatul wax sama tur. TikTok bi yéen ñëpp na ma ngeen Fatou Lawbe. Te nag wax dëgg Yàlla, moo fi woyoon uwaate, moo fi àndoon nag, moo fi woyoon Matar Ndiaye, moo fi woyoon tamit séeri laajuma la laajuma la montar uwaate séeri sa xol bi laa la laaj yow uwaate ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man uwaate.
Fatou Laobé, yàlla na nga ne ci jàmm ak salaam, yow ak Ndey Fatou. Waaw, Ndey Fatou doomu Fatou Lawbe. Fatou Lawbe, Soko No Stress may na la liberté provisoire. Seytaane yi may jox nag naan maan Fatou Lawbe bu ñëwee Amérique moom poqataana mi dafa xeeñ ak yooyu, jaratu ko. Xulootuma ak moom, mag la, dama koo jéggal. Waaw, dama ko jéggal. Man léeg-léeg sama moroom xale bu ndaw tiim ma di ma saaga ndey te du ma ko wax dara. Kon Fatou Laobé su ma magee yaay di ma saaga ndey, yoon la man ma jéggal ko. Tan bis nekk tey Fatou Laobé may naa la liberté provisoire. Yat bi moom ci kaw ma, ci kaw kii lay dal, ci kaw Olita lay dal. Olita, yat bi sa kaw la jëm. Yaa ngi may dégg? Yat bi moom sa kaw la jëm. Baal naa Fatou Laobé, baal naa Dior Dieye caga Paris, ñoo ñëpp ñu ngi seen jàmm. Yow lay fat, jël ay tàppagaal taf ko ci sa data nday ji. Barki Démmoo Njaay, sa far bi, sa kii bi, nu ñu koy waxee, sa papa. Sa papa Kumba Njaay la doon jéem a doxaan. Kumba Njaay, Kumba Njaay ñëw di la seeti, sa xarit bi dëkk Thiès, sa papa di ko làmbaatu. Keroog laay woon naa ko riitu soko moo ma ñaan njekk ma bàyyi, parce que xaritu Kumba Njaay la moom it. Yow, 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 est-ce que nit nga yow? Waxaguma dara de. Yow xam nga ni waxaguma, waxaguma de. Mais dama bëgg première étape, dama la koy ñaan, génnal ngir Yàlla, Olita, nga waat ni yow, nga weddi ni yow joxoo ma woon doomu Maam Ndiaye Savon ba pare, xamal ma ni ma doom ji doomu biiral la. Génnal nga waat loolu. Soo ko waatul, Maam Ndiaye dina xam ni li may wax am na. Barki salaatul fatiha, jéeg yi nekk ci TikTok bi yëpp yaa ci gën a foo. Fay moo tax fay, dangaa fay. Kenn laay watu la, kenn jëndatul say produit, jaayatoo, xewi nga, kenn toppatu la. Booy live ay 200 vues nga daan am. Barki salaatul fatiha, man Soko maay dugg pour may la buzz. Man Soko No Stress, man maay dugg. Te léeg-léeg damay dugg ba sonn, live bi doog a yéeg 1000. Man damaa baax, dama koy defal samay nit. Waaye yow yaa yàq sama xol, Olita. Bàyyi naa xaritoo bu bees. Yaa ngi dégg? Ndax sa jëmma yow, yow yaa tax ma bàyyi loolu. Yaa ngi dégg? Ñépp la raw ci jaaykatu diw yi. Yow lan ngay jaay? Ay dàllu carax ngay jaay, genre dàll yi ngay yu gën a bon yi ngay jaay. Loo koy jaayee? Ay 2000, 3000. Amoo xaalis, amoo oto, amoo kër, amoo dàll, amoo dara. Yow bitig bi rek ba avant ngay am bitig, man lu ne laa ci daj, lu ne moo gét ak ku ne laa woo ne leen jàppale leen ko, sama amoore la. Tey lii nga may fayee tey, yaa toj sa lëfal ndey, doomu xaraam. Lii moo tax ba nga ma nobee ma dellu ginnaaw. Lii moo tax ba nga ma nobee di ma langal, di ma woo, di ma sarme sa ween yu kattandeem yu lax yooyu noonu. Ah, mosuma laa faale, mosoo dégg sa tem, mosoo dégg lii neex na ma. Dof bi nga doon. Kaay nga weddi ko, kaay nga weddi rek samay wax, kaay weddi, ñëwal weddi, doomu saram ndeyam ji, jaam bi nga doon, jaam xaraamata njaay. Doo nitu dara, doo nitu dara laa la wax, Olita, doo dara yow, doo tus. Moo tax Maam Njaay xam na boppam. Maam, bravo à Maam Njaay, bravo à Maam Njaay Savon. Lii yëpp daan na ma ko wax nag. Saa bu ma daan attaqué maam, daf ma daan woo ci suuf. Barki salaatul fatiha, Maam Njaay, bu dee dangaa weddi ne daan nga ma woo ci suuf, ñuy waxtaan, nga may xamal ne ma Olita may ndayam, yàgg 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 dana ñëw, man may xeex ak yow ne la yàgg yàgg du ñëw, parce que Olita lu ma ko wax lay def. Waaye tey, tey maam am nga dëgg sama kaw. Tey moom yaa jekku moom, ndax Olita yow la yëgal xewam avant une semaine, yow la ko yëgal ba ndayele la def la ndey. Man nag mu bay ma côté, te lu baax rek laa ko defal. Yëkkati naa sama xaalis may ko, yëkkati naa samay teraanga defal ko, jël naa samay nit ñu baax boole ko moom. Waaye baadoolo loo ko dimbali dimbali, baadoolo loo ko sang sang sang, baadoolo lay doon. Baadoolo rek lay dundee, baadoolo rek lay dundee. Billaahi, maa ko woowoon fii ne ko ñëwal nga jubóog Maam Ndiaye Savon, mu bañ ne du ma jubóog Maam Ndiaye si àddina. Mu ne ma Soko du ma jubóog maam ci kaw suuf. Loolu bu ko rêvé, Kon Wolita, yow lan moo tax nga jubóog maam? Sa intérêt bopp. Yow bu ñu la mayoon 5 millions, looy doyee 300 000 Maam Ndiaye? Looy doyee 300 000 Maam Ndiaye? Loo koy doyee? Maam Ndiaye moo la gën. Ritu Soko, bu dee yaa ngi ci live bi, duggal def demande léegi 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 mu gaaw. Gaawal léegi nga demande. Dama am question bu ma lay laaj. Dama am question bu ma lay laaj. Dafa am question bu ma lay laaj. May leen ma tuuti, gars yi, may leen ma tuuti. Bloqué na sama numéro nag léegi, bloqué na ko nag léegi. Olita bloqué na léegi. Kattal sa ndey fële, doomu lëfal ndeyam ji. Yow doomu xaraam ji, kattal sa ndey fële. Olita, sa data ndey, saa boo yeewoo dinaa jël sa photo doom katt ka ndeyam fii, jël sa photo papa mu katta ndeyam. Moom doon jéem a kattanteeg Kumba Njaay. Kumba Njaay seet si la, sa papa di ko làmbaatu. Sa baay nga xamante ni bi sa yaay deewee ba léegi, Olita, sa baay dafa xooñ, day mballu. Sa papa day mballu. Gis borom xale bu ween yi baax, taat yi baax, Kumba Njaay, sa papa di ko mballu, ñëw di ko doxaan. Barki Seyduna Muhammad, da doon jéem a yakkataan Kumba Njaay. Kumba Njaay ngi ci TikTok bi. Ñàkk fayda. Nii nga mën a mel, nii nga mën a mel. Sama xarit yépp waxoon nañ na ma Wolita dafa foo, mais ma suma koo gëm. Yaa gën a tepp sa diggu lëfal ndey, moo tax neexuloo jàppale. Dama laa buux ba sonn tàkkoo. Man ku ma buux da ngay tàkk. Man ku ma jàppale da ngay tàkk. Yow laa jàppale, buux la buux buux ba kett lëfal ndeyam nga kale, parce que xol mooy nit. Maam Njaay, xol bi moom la leen rawee. Xol bi ko Yàlla jox, ah, moom la leen rawee, te moom la la gënee. Yow maama la gën, dallu maam sax moo la gën. Moo tax Maam Njaay nawloowu la, nawloowul sa baay. Ba nga nee ko na ñëw sa kër pour baalu la, dafa ni kattul ndeyam ñëw sa kër di la baalu, te yow di nga ñëw ba ci ay tànkam di ko baalu. Yow Maam Njaay lii la waxoon, te li Maam Njaay waxoon loolu moo am. Yaa tepp sa cottu ndey, tax nga maa bàyyi xaritoo. Maa ngi xaar ba benn doomu saram ndeyam dugguti fii rek naan Soko yaay sama góor rek, yaay sama cottu ndey ak yaay sama dijjaw ndey ak man sama casque yi fan laa ko sànni. Non, kii du gor, kii du gor. Def leen nànk rek, lu amul seede baaxul. Ritu Soko, yaa ngi ci live bi wala nekkoo ci live? Bu dee yaa ngi may dégg, defal demande nga dugg. Ah, mu ngi nii sax pour yaa ngi may gis ko. Non, man xoolal, benn question rek laa lay laaj. Après nag loo wax yow la. Question bi ma bëgg a xam mooy jour bi may laay fal Maam Ndiaye Savon bëgg ko jubóole ak Olita, keroog Olita nan la doxalee ak man?
Jour boobu noonu moom dafa taxaw ne carrément buggut a jubóog Maam Ndiaye Savon, na Maam Ndiaye ñëw ba ci këram baalu si ko àq fa mu ko fekkee woon ak jaasi ji, fekk ko seen biir kër ak papaam di ko saaga ay ndey. Jour boobu moom loolu la waxoon. Après jour boobu man maa ko doon woowaat ci suuf sax naan ko jëlal, jëlal, jëlal sama amoore.
Wool ma Kumba Ndiaye, wool ma Kumba Ndiaye, wool ma Kumba Ndiaye boo ko mënee. Kumba Ndiaye, wool ma Kumba Ndiaye. Damaa jaxasoo fu mu toll nii.
Loof bu te sama waa ji day ñëw.
Non, wool ma Kumba Ndiaye, wool ma Kumba Ndiaye, parce que live bii nii waxoon nañ ko démb, yéen da ngeen fekkee démb, fekkee tey. Kumba Ndiaye mi nga xamante ni moom la papay Olita doon làmbatu, ma yëg ko ba noppi bàyyi lépp ci biir.
Lépp sama kanam la.
Keroog yaa ma ko ñaanoon, tooñ nga ma.
Lépp maa la ko ñaan de, lépp man la.
Tooñ nga ma.
Maa la ñaan lépp ne la bàyyil mu sedd. Xaaral ma wàcc woo Kumba Ndiaye. Ok.
Sama yaram dafa tàng, wool ma Kumba Ndiaye tuuti gaaw. Kumba Ndiaye mu ñëw.
Wul Kumba Ndiaye mi ngi ñëw, da doon live, daggloo naa ko live fa, mi ngi Dagg na ko, mi ngi yéeg.
Nan na dagg live fam te ñëw. Lu amul seede baaxul.
Lépp suñu kanam la woon, xam nga fii li fi nekk lépp ñun ñëpp ñu ngi fi woon, du dëgg?
Jërëjëf.
Ba mu mettee dañu ñëw rangé wu ci ginnaawam jàppale ko, du dëgg?
Jërëjëf.
Sa jàppale wuñ ko ci lenn ci la, ndax fii ñun lu ñu wax rek mën nañ ci taxaw jaaraat ci, parce que ñun ciment lañ, sa benn yoon la ñuy tooy. Mais dafa am loo xamante ne dafa jekku, rafetul.
Ñaaw na.
Nit boo waccoo waccul sa bu lekkaat, parce que jour ba ñu wootee jubóole jàmm lañ woote, may la amoore lañ leen def, bàyyi ñu nekk ci jàmm. Nga ne ma waa d'accord, nañ def loolu. Nga taxaw devant publiquement ne ko kaay nga jubóog Maam Ndiaye nga baalu ko àq, mu taxaw ne du ko def, na ko maam fekk biir këram. Moom ban maqaama la am Maam Ndiaye di ko fekk biir këram naan ko maa ngi jéggalu?
Maam Ndiaye dema Soko dama laa rus, waaye duma mas a dem kër ñoom Olita di ko baalu ak barke alxuraan. Olita mooy ñëw ba ci man baalu ma ak lu mu yàgg-yàgg dana ñëw.
Dugg naa tey ci live Roxu, sama yaay Roxu. Tey ci Tegal naa ko benn audio boo xamante ni maanaam Amina Poté, Amina Poté, ah, Siri Malick Niang, Amina Poté.
Waaw, gis naa la ko.
Moom ci boppam Amina Poté moo ko doon interviewé ne ko man xam nga Amina Poté mu dafa ëmb. Dafa ëmb, Malick Niang moo ko biiral. Malick mi tëj lu monsieur le juge nekk Amérique moo ëmbal Amina Poté. Amina Poté mi doon animé.
Mooy jëkkëram, mooy jëkkëram, Malick mooy jëkkëram.
Waaw, Malick mi jëkkëram moo ko biiral.
Waaw.
Malick Niang moom góor Yàlla la, moo gën a dëgërle aada moomu kattandeem mi nga xamante ni 3 ans de mariage ngi nii mënul fexe ba katta jabar ji ba mu ëmb. Malick Niang nag biiral na Amina Poté. Amina Poté moom moo nekk ci vidéo bi. Amina Poté moom moo nekk ci vidéo bi di poser question ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon. Mu ni ko xale bu tuuti bi, xale bu tuuti galaxtaan bi te muy nekk ci réseaux sociaux yi, ah, di live di samp. Mu ni ko xale boobu Olita, Mame Ndiaye jaar ci tur. Mu ni ko Olita, yow modérateur nga réetu, boo gisee Koumba Ndiaye mën nga ko dugal parce que dafa am lu bëri lu ma bëgg a lijjanti après.
Non, man sama kii bi xoolaat ko dafa dañ de.
Non, dañul waay.
Ah mais si amoore.
Non, daal di ma wax amoore nag di ma yàqal, dee ma wax papa léegi.
Saa yi damaa gis ngay doxaan doxaan gu bees. Saa yi xam nga ne man doxaan gu bees boo ko defee rek ba commencé laa yàqal. Doxaan gu bees. Doxaan gu bees da nga nekkee ngay reetaan.
Non, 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 pas doxaan gu bees ak doxaan gu màgget. Maanaam ñëw fii di ma mbubboo amoore di ma yàqal laa dul nangu. Yaa ngi dégg? Olita nii la fi nekkee woon, ma naan kan amoore, ñëpp foog ne dama koy doxaan. Ba Olita dem ba ci biir di ma nopp, di ma sarme ci ay weenam yu kattandeem yoo xam ne.
Waaye yow xam àdduna bi yëpp dara nekku ci.
xanaa xamoo Olita weenam yi dafa lax, dafa Lax, dafa lax.
Mais yow àdduna bi yëpp xam nañ ne sama diggante yow papa ak doom la. Amoore bi dafa sincère rek. Du dëgg. Ndax yow koo bëgg baa nga accepté may validé ba pare. Maanaam la bëggal nga bëgg. Loolu dafa leer. Xam nga loolu sax jël ko muy ree. Lay lay leelu. Ma ne ko ci lay lay leelu.
Da ngay das. Fii la papay Olita, fii la papay Olita doon làmbatu biir kër ga. Dina leen wax lépp nu mu demee, jaaykat la moom it.
Mu ne dégguma.
Yaa ngi fàttaliku bi nga demee seeti Olita, papa ji nob la. Olita di fiir, am lu ko naqari, ñëw kalaame ma ak yow, may la bàyyil papay jàmbur, nga ne ma man topp ma papay Olita, waaye papay Olita moo ma topp man. Loolu yàgg na, yaa ngi rappelé ko.
Boo ko seeti jee.
Merci beaucoup. Te keroog bi nga ko seeti jee, macaroni lañ toggoon jour boobu, du ma ko fàtte. Macaroni La Olita toggoon.
Spaghetti la. Spaghetti.
Toggal la spaghetti, damaa juum, spaghetti daa juum, macaroni damaa jaawale.
Lii xaalis la.
Spaghetti la woon.
Yaa jong nga man.
Waaye lu xew? Kii nu mu tudd sax, bari cuus soo ko bari cuus ngi noonu, yéegal ko sama xarit bi.
Non, instant bi.
Waaw, bari cuus naa ko yéegal, mais expliquer histoire bi naka la demee woon.
Histoire lan la?
Yaa ngi fàttaliku bi la papay Olita di làmbatu ci biir kër ga, bi nga solee sa jiin ba dugg fa.
Baal tooñ.
Papay Olita di la jox rendez-vous.
Non, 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 baal tooñ, Papa Olita musuma làmbatu.
Ah, waa lu ma doon def kon?
Musuma làmbatu. Non, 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 danga maa laaj wala?
Waa question la, dama la laaj de.
Question la, waxal.
Ok, non.
Ku dee ak sa bàmmeel.
Voilà, ku dee ak sa bàmmeel.
Léegi nag live bii ñuy wax nii, man ak yow ak Riitu mi ak Olita, est-ce que waxuñu ko woon daaw? Defuñu ko woon daaw.
Waaw. Daaw, il paraît que jotoon nga ci coow li ba defoon.
Damaa bëgg nag, damaa bëgg coow li doxoon sa diggante yaag papay Olita ñu leeral ko tey mu leer nañ, parce que da nga paccaloon say ween, sa ween yi daa am tatouage fii, sa ween daa am tatouage fii. Yaa ngi dégg? Ba pare sa hanche yi dafa rëy, nga jël sa hanche yi ak sa baay yàpp ko ba mu fees, dem fekk papay Olita ci biir kër gi, nga nuyu ko ne ko ana Olita, mu woon la Olita, Olita toog. Bi Olita génnee di jëndi mburu pour kii spaghetti bu mu toggoon, yaa ngi dégg, jour boobu spaghetti la la jox, du ginaar la la rayal, du xar la la rayal, du bëy la la rayal. Li ñu waxoon daaw laa bëgg ñu waxaat ko ren te muy Noppi naa, dootuma wax, noppi naa.
Weeru koor la tombé loon. Yaa jongo ma nag.
Non, dafa rafet moom.
Elle est très belle.
Dafa jonga ma de. Waxuma la papa Olita, waaye ku dul bàyyi Olita sax bu ko gisee day daanu ay yësi.
Sama jongo ma, sama jongo moom su ko rek laa koy won. Donc man gëj naa sax di live. Yow su ko xam nga loolu, man lu may live bariwul parce que Man j'ai pas de temps sax di def ay live, aw ma habitude bi quoi, parce que aw ma jot, damay liggéey.
Dëgg la.
Mais teewul man chaque jour dama lay suivre yow Soko, comme li ma wax sànq sama live rek, nee naa leen Soko Xam nga luñ koy xam nga lu tax Soko yéen ngeen di gis ne moom dafa sikk wala dafa mën a tooñ, parce que Soko du jàpp dara ci xolam. Soko dafa mënal nitam, dafa mën a xeexal nitam. Soko ñun fii live TikTok bi défendre nañu fu nekk, fekk nañu fu nekk, mu neex ak mu naqari. Tey ku ñu laalu ci TikTok bi di ñu cott cottal ba heure bi, Yàlla ak Soko tax.
Dëgg la.
Ku ñu xool ba bugg ñoo yab sax, wallahi boo gëstoo yem ci Soko da ngay reculer.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ba tax na man wax yooyu noonu man du ma ci sori parce que lu sama yoon sama yoon, waaye yow Soko kenn nga ci man. Boo ma woowee invité ma sa live damay ñëw.
Tamit
Est-ce que yaa ngi comprendre? Man baax laa xam ci yow ak gore ak mën sa nit ak mën a sonn ci sa nit. Man ñii xam naa ci dara. Ñun dangaa ñëwoon fekk ñu ci 1 nga yóbbu ñu ci 20.
Dëgg la.
Dëgg la nag, temps amul bu ñuy ñëwee salade tout le temps. Man dama koy publiquement, man ku may meree ngir laa fi soxla Soko, bu yeboo nga bàyyi ma nga tàllal. Parce que man Soko bu ma doon saaga ndey fii ba suba ba gannaaw suba sax, man je m'en fous, àdduna du neex ba ma tontu ko.
Lay lelelu.
Parce que mënoo xëy tagg sa nit ba pare suba nga xas ko. Loolu mënul C'est impossible.
Dëgg la.
Fépp foo fekk genre mel noonu ay naafeq la ñuy doon. Mënoo tey taxaw ne Soko moo gën, Soko moo baax, Coumba Ndiaye moo gën, Coumba Ndiaye moo baax, nga wëlbatikuwaat di taxaw naan Soko moo bon wala Soko li wala Soko laa. Man loolu dama loolu d'accord ma ci.
Dëgg la, sama waa ji borom mbuur. Dëgg la.
Man dem boobu noonu ngeen di wax nii, man dewuma fa woon. Ba may jóg di dem dewuma Dakar parce que dama koy seeti.
Non, yow da nga fa jàddoon, da nga fa jàddoon, da nga fa jàddoon.
May ma tuuti Soko, waaw, boo paree nga wax ma. Man dama bari valeur, dama bari principe, aw ma dara nag, waaye ci sama ngor laay deewee, barki Cheikhul Khadim yi. Man aw ma dara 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 dara, mais dama kii, dama naqar deret, dama nekk bañkat, dafa am yu may daw. Man moo ma seet si fii sama kër fii Mbuur, te wax naa ko naa àdduna du neex a neex a neex ba ma jàkkaarloog yow face à face.
Mën naa ko seede,
ndax bu ñu defee face à face, corps à corps, dina neex, dina tàng, dina metti, dina yàgg. Gis nga man seen ànd hypocrite yi ñuy ànd, man nekkuma ci yooyu noonu. Man damay ànd ak yow te Yàlla kese tax, barki Sëriñ Fall, te lu waay am rek yéene naa la ko, te lépp lu mu am nag yal na ko, yal na nekk lu gën ci moom te jik ko.
Dëgg la.
Yéene ma ko dara lu bon. Te boo leen gisee ton bi peut-être Soko di ko waxee, Soko dafa am lu ko bett, lu ko bouleversé.
Mais mosuma ko xalaat, mosuma ko xalaat, damaa am Psychologiquement.
Parce que xam nga lu tax loolu noonu? Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, gis nga fii nii, ah, mën nga jubóog sa nit, dara nekku ci. Parce que bañ ak làmmiñ dëkk te dañuy laalante. Kaay leen ñu ànd, ñu ànd, ñu jubóo, ñu liggéey, ñu doon benn.
Dafa neex.
Doon baax. Et loolu koo koy wax sa mbokk la. Mais soo ko yow jubóo bu la naqaroon, est-ce que di nga ci dox ay jéego pour ñu jubóo?
Dama cee dox ba sonn,
Man mii maa doon woote appel bi.
May ma tuuti rek, may ma tuuti rek.
manul nekk.
Kon léegi yow jubóo boobu noonu bu amee, ñun ñëpp suñu fierté lay doon. Donte man neexoo ma ak moom.
Dëgg la.
Te ku ci mel ni Diba Sall woo na ma barki dem jiboole ma ak moom par téléphone, waaye teewul man de Njaay damaa téye sama bopp, ndax man nit benn visage laa ci gis, laa ci xam. Boo toogee woo sa ñun tey lu ñu xamal dañu koo xamal, ñun lu ñu dee, ñun lu ñu dégg rek dañu koo dee, ndax ñun demuñu Dakar. Xam ñu lu xew Dakar. Xale bu jigéen boobu ñuy wax tamit jaay diw yi, man xaw ma.
Diva Saliou, Diva Saliou la la jëndee jamono ji.
Yaa ngi dégg.
Olita, man daf ma naan woo, daf ma naan woo.
May ma ma ñëw.
Di ma wax lu baax ci yow, waaye dernier moment yi bu ma nekk Coumba Ndiaye rek.
Nit xoolal, wax la, Xam nga man lan laa xam ci nit.
Moom lu mu la merewee benn affaire la la bàyyee. Nee na Coumba Ndiaye warul nekk sama xarit ba pare ñëw di seq ak sama papa, ah, ay intimité. Sama papa di ko làmbaatu, muy làmba sama koy papa. Mënu ma supporté Olita moo ma ko wax, mënu ma
Non, non, moom
Coumba Ndiaye di ànd ak sama papa, ah, su ma demee bitig ba Coumba Ndiaye jaar sama ginnaaw tëdd ak sama papa ci biir kër gi. Loolu la ma supporté.
Yaa ngi dégg yow Soko, may ma tuuti ma ñëw ci kaa bi. Moom ñëw na Mbuur seet si ma.
Xanaa xamoo Diva Saliou, man mën naa la wax lii yow si Diva Saliou. Xanaa xamoo Diva Saliou nit ku baax la, ku teral ndeyam la.
Non, Diva dafa baax de, ak a baax.
Garmi la te kaay wax la.
Diva dafa baax.
Kaay wax la nag, kooku doful de, yéen a ko jàppee dof, waaye li mu xam.
Rara, merci beaucoup.
Kooku kenn xamewu ko wax, kooku du wax.
Maa xam Diva Saliou xaritam bu
Kooku nitu valeur la Diva.
Non, Diva dafa bëri valeur.
Kooku kenn du ko dugal ci ay
Xaw ma ko, Coumba Ndiaye tax ma xam ko, mais Diva dafa bëri valeur. Rara, merci beaucoup. Rara, merci beaucoup.
Yow Soko Kooku riitu may ma tuuti ndax waxtaan balaa moo neex nañuy dégloon tey.
beaucoup, Rara.
Dama koo xam.
Kooku baax la, kooku kenn du ko dugal ci fi non cenc koo xamal la xam boo ko vocalee di ko wax ci ay nit ah ah chéri, kenn du yóbbuy waxam, kenn du génne audio.
Dëgg la.
Maa ko xam.
Kooku mooy Diva Saliou. Te Diva Saliou dafa ñëw boole xale yépp ñu doon benn, amul xàjj amul seen. Moom bu sañoon kenn du xuloo kenn, ñëpp dañuy ànd doon benn. Mais gis nga nag, wan ma sa xarit ma wan ma sa jikko. Gis nga TikTok bi am na ci yenn jikko yoo xam ne ku ci ànd bu subaa di nga doon naa fekk wala di nga bari ay ennemis. Man ku may bàyyi ci dëgg nga may bàyyi, ku may jàpp ci dëgg nga may bàyyi. Waa Soko, yow est-ce que xool nga ma kaw ba suuf yow Soko?
Ah yow, man damaa nekk ci.
Waa jongo ma nag sama xarit bi.
Waa léegi yow Soko, léegi yow Soko, wuyu ma. Léegi yow Soko, man xale bu jigéen laa. Man sëy naa ba tas. Man góor, benn góor jomb ma. Man pourtant man jël naa sama papa may ko sama, man jël naa sama jag, sama wuy sëy sama Déglu rek.
Billaay Kumba Njaay, danga maa fekk ma lonkoo rek. Danga maa fekk ma lonkoo.
sama turu doom Tey.
Waaye bu dul woon teg loolu. Ah.
Déglu ma rek. sama xam nga Xam nga, kaay ma wax la, xam nga ma wax leen tey li xew nag ci TikTok bi ba tax nit ñëpp gisatuñ ma wax ci kaawu xale bu jigéen boobu.
Bu dul woon teg loolu.
Lu tax ma maandu ci tey, dama leen koy wax. Gis nga, man ciment laa benn lay tooy te du ma taxaw ne nit ki moo baax ba réew mi yëpp ne Kumba Njaay mi lu tax muy défendre kii tey mu yàq kii, du ma ko def. Te li ma xam dafa bari te maa ngi ne pat ak moom. Gis nga kooku rakk la te rakk lay mu mus di doon. Mais xam nga li tax ma ba ko tuuma bi soo ko wax tey jii nii topp tax na li tax man ma ba ko. Man kooku musuma dem seeti ko këram. Moom moo musa ñëw sama kër te ba mu fi ñëw sa yëkkatuwuma ko woon, ay soxla personnel la moo ko fi indi. Ba mu fi ñëw seesi ma, ma jàpp ko te Yàlla rek tax ma jàpp ko ci jikko, ma jàpp ko ci papaam, ndax moo ñëw woo ma, présenté ma papaam, jox ma papaam téléphone, ñu déggante, mu ne ko Kumba Njaay laa seet si riitu. Man ci noonu laa xamante ak papaam.
Noonu nga xamante sama kanam.
Man déglu rek, ñuy waaj koor gi, déglu rek, ñuy waaj koor gi, may dem di jëli sama benn colis. Ba ma demee di jëli sama benn colis Dakar, ma woo ko, ma ne ko diw naa, ma ne ko damaa indi, dama laa indaale, musuma gis papaam de. Ma ne ko dama laa indaale tàndarma ak benn jàllaabe pour jox ko sa papa. Musuma gis papaam ci àdduna. Barke Serigne Saliou, dama ko bëgg rek.
Fay dem Wax nga ma ko.
Ma ne ko léegi yow, man maa ngi buntu Pikine, baal ma jël ko yoon jox ko cag-cag mu indil la ko sa kër. Mu ne ma ñëw naa ñaari yoon Jaar sa kër tey nga fay jaar, loolu de moo gën a rafet.
Ñëwal xamaale fi ma dëkk.
Ma ne ko ah, loolu la, dëgg la. Kon garaa li may joxee nii cag-cag, baal ma jaar fa. Man dew ma seeti ko, mosuma ko seeti. Ma dem këram, wax dëgg fa Yàlla, papaam nekk ku baax. Man ba ma dem naa fa lu yàgg, papaam wàccagul. Papaam ñëw, ñu fekk fa jànkam. Se jànkam bi moo ñu toppatoo, man ak sama beneen rakk ñoo àndoon. Jànkam moo ñu toppatoo, moo ñu jox ñu lekk, jox ñu ñu naan, ba ci gaamu li fa sama rakk bi sax tombee ca. Sama rakk bi dama ko indiloon benn gaamu diw. Xam nga Olita moom yàgg naa koo jox ay diw, moom yàgg naa diwoo sama diw. Sama rakk bi ñëw, mu ne ma man da ngeen damay dem Maroc. Ma ne ko Maroc gi ngay dem, baal ma boole ak sama rakk, mu ngi Maroc, ku baax. Boo demee ndegem li nga yor mënoo cee jël hôtel, ndax dangaa bëgg a dem turum dem rek nga bëgg a dem. Mu naa ma ko demal nga dal ci sama rakk. Mu dem dal ci sama rakk, xamante sama rakk, dugalante sama rakk, xàcceendoo dóorandoo, garaawul, ndax man maa leen boole. Est-ce que mu dem fa nag, añ waru ko fa, reer waru ko fa, ndékki waru ko fa, lépp sama rakk boobu jël ko ko en charge di ko ko defal.
Mooy bi ñëwee Maroc.
Mooy soxna te man bu ma neexoon man loolu soko bu dee dama koo bañ du ma ko def. Dama naan ko sa li nga yor mu néew ak bu bari jël ci sa hôtel, mais dama ko boole sama rakk, fayu fa hôtel, fayu fa dara. Ba muy dem Côte d'Ivoire mu wax ma ko, dama ne ko kaay ma baal ma boole sama nit ñu baax, doo ci fayante hôtel, doo ci fayante dara. Yow kooku loolu nit ku la bañ dina la defal loolu.
Déedéet, déedéet.
Ma dem këram, papaam ñëw, mu tombé ko, papaam tombé mu egsi. Yàgg nañ fa sa papaam doog ñëw. Sama copine boobu, sama rakk boobu ñëw jël si gaamu diw. Ma ne ko ñëw, maa ngi ci oli. Mu ñëw fa jël si gaamu diw bi. Moom mu ne ma dangam damay dem Maroc te sa diw bi damaa jig, tey nga ma koo jaayaat. Ma ne ko lii de maa ko ko doon war a jox 40 000, mais garaaw boobu jox ma benn 25 000. Mu ne 25 000 yooyu ba biig ba tey, ba tey may wax ak yow jotuma ci. Ba ma meree sax dama doon wax ak sama xam, mais dama ne ko garaawul, ndax li ma ko defal, li ñu séq teraanga moo ëpp 25 000.
Dëgg la.
Mu dem.
Mais yow may Olita genre seenu or.
ba mu dem ba sama xaalis Diw bi li diw ma la. Ma ne ko garaaw, amul benn problème.
Kumba Njaay, mosoo may Olita seenu or, seenu or. Yow
Musuma ko may seenu or.
Kenn moo ko mayoon seenu or ba waay?
Xoolal, may ma fi wax la. Man kee moo ko mayoon ki
borom paa bi, ki am faru paa bi. Nu mu tudd?
Voilà.
Non, may ma wax ma tur bi ba pare, kon doo avancé.
Elisa.
Elisa, Elisa sama xarit ba. Elisa laa ko.
Elisa boo ko may ay jaaro, may ma ñëw. Te loolu lépp bu amee sax mun naa ne grâce à
Eh wuy ma Olita, yow déggoo li ma la wax, sama xarit la Elisa. Elisa may ko or. Jour boobu laa xam ni Olita moo gën a baadoo la. Mu woo ma ne ma or bi de rafet na, waaye garaa bi dafa tuuti. Ma ni kii mooy baadoo la. Yow sa moroomu jigéen dimbali la ba may la or, takkal la ko sa baat, ah mu jaral ko mu jugee Dakar dem ba Thiès fekki ko fa. Ba pare ci guddi gi mu woo ma téléphone ne ma kii dul kat la, ndax may na ma or, waaye or bi ma may garaam yi diisul, dafa tuuti sew, lii du ma ko doyee dara, doyoo ma ko dara. Moom moo ma ko waxoon Olita.
Yaa ngi dégg yow Soko, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi ma daal di fay jaar, ma daal di fay jaar. Papaam nekk ku baax, papa bu responsable, papa bu bëgg njaboot, papa boo xam ne bëggul lu naqari ay doomam. Ma ñëw mu présenté ma ko, fa la fekk seen bindaan bu tudd Kumba. Ñoom tamit ñu nekk ñu baax. Ma nekk fa ba ndogu paase, ma dem, ñu dem fanaani Mamel. Sama rakk boobu jël si woon diw bi, moom jëkkëram Mamel la nekk, boutique la fa yor. Ñu dem jour boobu, ndax damaa guddee Dakar ba sama colis bi mujj ma ko jël. Ma dem fanaani foofu noonu Mamel, sama kër xarit boobu noonu. Ma woo ko ne ko man de fii sax laa mujj a fanaan. Sama rakk bi fii la ne woon ci seen kër ba ni mu amee jëkkër nekk Dakar. Ci noonu lañ xamante. Wallaahi billaahi wa taalaahi, papaam bu siggi sax xool ma, du ma sax siggi xool ko.
Parce que dama ko rus, comme sama papa laa ko xoolee.
Mais attends, non, defal nànk nag. Yow yaa ngi mel ni kuy sàcc film bi, parce que defal nànk. Yow ak papay Oulita nobante woon ngeen. Xaw ma moom moo la nopp di la topp. Lu lan moo waraloon Oulita doon fiir sa diggante yow ak?
Voilà.
Lan moo tax Oulita doo defal nànk, defal nànk. Man Oulita daf ma vocaloon ne ma waxal ci Coumba Ndiaye na bàyyi sama papa, du moroomam. Waxal ci Coumba Ndiaye mënta ànd ak man ba noppi, ah, di ànd ak sama papa, na bàyyi sama papa. Loolu Mais tey dafa mel ni da ngaa changé.
la moo wax loolu. Moom moo la wax loolu. Non, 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 man sama diggante ak Yàlla, du ma sos.
Moom
du ma fen, du ma sos. Waaye loolu moom la ko wax, moom la engagé. Mais man dama ne la, man du ma sos, du ma fen, du ma waxal sama nawle lu dul dëgg. Man kenn yaruma ci loolu. Papaam, jour ba ma fa demee néegu Olita laa tëdd, fa lañ nekk ba ndogu jot, ñu ndogu, Olita gunge ñu, ñu wàcc dem. Papaam teewul ñu ngi déggante man ak moom chaque jour téléphone, chaque ñaar fan mu woo ma: maa fii yaa ngi ci jàmm, naka liggéey bi? Olita bu dugal man, papaam moo may woo. Voilà.
Te
daf may woo sax, daf may woo, may ma tuuti.
Rendez-vous bi mu la doon jox, waxal rek sa Yàlla tax.
Ban rendez-vous?
Kii ci hôtel.
Non, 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 may ma, may ma ñëw foofu, may ma ñëw foofu, may ma ñëw foofu.
Nga leeral rek.
Voilà, may ma foofu ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw. Joxuma rendez-vous, daf maa ne bu école tëjee de, dinaa ñëw Mbuur sees la, ndax sama doom ku ko bëgg dama koy bëgg. Dinaa ñëw Mbuur ma sees la. Ma ne ko incha Allahu maa ngi lay xaar. Ma ne moom lii lañ waxante téléphone. Wallahi billahi wa taala, ku dee ak sa bàmmeel. Papa musuma wax waxi ñàkk fayda. Léegi ci laa demee voyage ci diggante bi. Soko yaa may dégg. Ba ma demee voyage, papaam woo ma, moom mu woo ma ne ma: Coumba Ndiaye, man dama am programme buñ ma tuddee, damaa bëgg nga def sa participation. Ma ne ko
Programme bi mën naa koo seede, yaa ngi koy fàttaliku.
May ma tuuti rek. Ma ne ko amul problème, léegi man dinaa def sama participation. Yàlla def jour boobu noonu ma dem jëndi bagage ba ñëw, ma miir, ma daanu, sama bopp bi fii nii daal di néewi. Jour boobu talu ma ko envoyé Wave, ma feebar ba sonn. Yaa ngi dégg? Ma xëy, ma gis mu mer, bu ma ko envoyé message bu ma tontu. Ma gis ko muy live ak sama rakk jooju noonu, ma dugg, kooku ne ko: yow wuyul kii, mu ngi lay jël ci suuf, Coumba Ndiaye mu ngi ci suuf di tapoter, doo ko yëgal. Mu mel ni ku ma xamul. Mu nekk Kooku ne ko yaa baax, yow de sama nit nga, amoo sa nit ku baax rek di ma ko nëbb.
Jaam la.
Moom moo wax lii. Man tey ma gis sama bopp, ma wàcc live, ma woo ko, ma ne ko: yow diw mi lan laa ko def ba may taxawoo nii, ma taxaw ci live am mu may ignoré? Mu ne man de loolu jaaxal na ma. Man ci laa ko woowee, wuyu ma, ma woo ko, wuyu ma, ma vocal ko. Ba ma ko vocalé tak ci la ko liiree. Kon xam nga ko gisoon na sama appel. Ma ne ko diw, ma ne ko lan laa la def? Dama laa def lu la naqari? Ma ne ko man tey nag laa xam ne yow intérêt bi ma doon ñurum ñarami.
Nitu intérêt la.
Tey laa gëm ne intérêt bi dëgg la, parce que xam nga tax ma gëm ne intérêt bi dëgg la? Parce que yow mënoo maa ñaan ndimbal, dëgg la, macha Allah, yaa ngi sutur, yaa ngi tedd comme ñëpp. Mais boo ma wóoloo, wax ma sa programme ba ma war ci def sama participation, defuma ko ci parce que dama am contretemps. Laajoo ma sa ba xam yaa ngi tane. Ma ne ko loolu tey geste boo ko defee, dama naan kon yow xaalis nga ma toppee. Kon ndegam noonu la demee, naa ko yow xam naa ni nga ma téyee nag, dama lay bàyyi tout tranquillement nga dund sa dund, ndax yow tax nga ma am noonu bu nekk ci TikTok bi. Mais nag amul problème, yow man sa jouer de jeu bi tey la may doog a leer. Xam nga li ma tontu, mu écrit ma ne ma ok, ak ñàkk kessa te yàgg na maa def fi ñàkk kessa yooyu ba ci jour bu mu xuloo borom savon boobu mën na tamay bàyyi. Moom mi bokk na ci ñi tax loolu njëkk naa njëkk indi si réewaandeem ci man, njëkk na ma raccroché ci côté boobu, ndax li tax ma war a bàyyi mu sedd, ndax dama ne ko woo na ma, wax na ma wax ju rafet, affaire yooyu, affaire bi damay bàyyi mu sedd. Moom mi wax na ci loo xamante ne tey bu ma ko toppoon tey jii musiba am, mu mere ma ci te defuma ko, waxuma ko ba ma juboo ak moom, ndax rek bëgguma mu mere ma parce que dama ko bëgg. Ba ma defee loolu mu def ma ko ba ma voyagé noonu, ignoration ba mu ma def ci TikTok bi, ma bàyyi ko. Ba ma ko bàyyee ba classé ko, toog, ma xam ne bu ma tëbee te bàyyi ko, ñëpp nañ ne ko Coumba Ndiaye lu tax mu bàyyi diw. Dama ko woo, papaam laa woo, ma ne ko diw mi de yaa tax ma xam ko, yaa moo tax ma xam la, te bu ma la
Non, yow moom li nga wax fii lépp dëgg la, mais Te digganteeg papa moom, wax dëgg Yàlla man.
nangam ak nangam.
Li
May ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw yow Soko, may ma ma ñëw lu tax ma wax loolu, may ma ma ñëw lu tax ma wax loolu, may ma ma ñëw, may ma ñëw lu tax ma wax loolu. Léegi ma woo papaam boobu maa ngi voyage, ma ne ko diw de waxal ak moom, parce que man bu dul dara magam laa te joxuma benn cër.
Non, li nga séq ak papa moom da nga koo Jox.
Waaw. Doo ma may ma ñëw, may ma ma ñëw. Papaam ba jusqu'à présent ku ma tegal kaamil sikkuma ak moom dara. Déglu rek, moom mi ci xol ci jalousie mu papaam mu maa ngi wax ak moom téléphone de, mu ne ma Oli de sa doom la, yaayam nga, magam nga, bu ko topp ci dara, parce que dalay fiire, dalay fiire, da laa bëgg, yow sama jabar nga, sama séeri nga, sama amoore nga.
Yaayam nga.
Bu def loolu, bu ko bàyyi. Lii la papaam wax. Léegi moom nag mu ngi ko dégg rek, mu jël téléphone am woo ma même jour bi te nangu ma woon a wuy de. Yow Coumba Ndiaye, lan nga sekk sam papa bam naan la séeri, bam naan la amoore? Yow c'est pas le respect.
Dafa fekk papa muy wax ak yow.
Man bu ma sekkoon ak papaam dara, moom lan moo ci yoonam?
Yoonam dafa réew.
Te man sama man Jomm naa man sekk ak Olita papaam dara, maanaam wax ju bon jooju mu xool ma, xool ma man ba soupçonné ma ko, ba wax ma ko. Pourtant moom fukk lu gën a bon lool mu ngi ci moom te waxuma ko.
Bu ma neexoon ba ma defee la ci saa si mu tàng, ma woo papa wax ko moom ni mu ñëwee woon Mbuur, bañ foog ne man la seet si, mais du ma def loolu.
Ka mu seet.
Na téye boppam nag, ma téye sama bopp.
Bu ci waxagum loolu
mu dund ma dund sama dund. Ndax man ba ciment laa beneen yoon laay tooy. Man du ma ne waaw ba mu neex ma mën a déet, ndax man gor laay àndal, du ma ànd ak gore ji. Teraanga rek laa ànde ak moom. Wóor na Serigne Saliou, ku ko laal ci TikTok bi laal ma, ku ko laal rek nga laal ma, ku ko tooñ tooñ ma. Dama koy toog di ko défendre, di am ay noon ngir jëmam ji. Papaam ba jusqu'à présent musuma sekk ak moom dara, te bu ma sekkoon ak moom sax dara, moom lan moo ciy cottam?
Non, doo toog fii di ko wax sax.
Xanaa man duma jigéen? Lan mooy problème bi? Mais billahi wallahi wa taala, man da xam na réew naa réew gu toll ni ne xamadi naa xamadi gu toll ni barki salaatul fàtte. Bu ma sekkoon ak moom papaam moom dama ko koy wax carrément ba mu dégg ko, te bu ma sekkoon ak moom sax papaam sax, bu doon loolu dëgg la sax, ba mu doon dëgg, moment bii laay vengé wu nekk ak papaam. Mais barki Seydina Muhammad, dama ko ba papaam.
Non.
Classé leen, divisé leen par deux, mu dund dund, ma dund sama dund, parce que sa nit boo nee kii sa nit la, lu rafet rek nga war a teg ci deram. Pourtant man dama ne sama nit la, moo tax lu rafet rek laay teg ci deram. Kon nit ki doo ne kii sama nit la, nga yëkkati mbalit di ko ko tuur, te moom mu yore la sa fukki mbalit.
Moom de fu mu jug, fu mu toog, sa der du fa rafet.
Eh, loolu boo ko waxee dama koy gëm, parce que lu tax ba ci ñooñu ñëw ci xewam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lu nekk lay toog di ko wax.
Njaay, yow bu sa yaram tàngee, yow bu sa yaram tàngee.
Kon loolu boo ma ko waxee ne moom moo ko wax, loolu moom la engagé.
Kumba, Kumba.
Waaw.
Ndiaye Diatta, yow bu sa yaram tàngee doo déglu. Xanaa xamuloo yow bi nga ñëwee di ma wax amoore mi, yow xam nga man kan moo tax ma xam la?
Moom.
Kan moo tax ma jàpp la?
Moom.
Kan moo tax ma jël sa numéro di la woo, nga may woo?
Moom mooy def appel.
Bi nga commencé di ma woowee amoore, barki Seydina Muhammad, dafa ne ma moytul Kumba Njaay, moytul Kumba Njaay. Kumba Njaay nga xamante ni rus na man, dama réccu sax li ma ko dugalee sunu kër, muy am lu muy seq sama papa te wóorul nitu sow biis la. Waaw, femme d'affaires bu mag la nag, day làqatu. Xoola yow boo demee ba ñàkk yow xaalis, xamal ni Oulita moo la daaneel. Dala catu, wax na sa kër yi nga am, wax na sa oto yi ngay dawal. Da doon wax naan Kumba Njaay mii du moroomu Maam Njaay Savon. Kumba Njaay yàgg na tukki. Kumba barki Seydina Muhammad, ba ci laay fam Kumba Njaay ba muy tukki, ah, Maam Njaay Savon masul laal avion. Kumba Njaay ba muy tabax këram, Maam Njaay masul laal kër. Te lépp ci liggéey la ko amee, te dafa ànd ak yaru ak teggin. Waaye ba mu gisee papam nob la, ci la commencé nag di yàq sa der bi fu mu dem.
Kon de papaam damaa nopp te moom moo ko xam man.
Ah, moom.